Léegi nag Assane, ñu daal di dugg ci lan moo ko dugal ci yi mu ne. Mooy mi ngi ci TikTok bi. Te ci li mu nekk, ko xool rek da ngay sa xel dafa am fu muy dem, mooy nitu daara la, wala bokk mi ngi ci milieu boo xam ne kat ab tradipraticien la, wala sëriñu ñaan Yàlla, wala mi ngi faj aajo, ci loolu la nekk. Léegi lu ko dugal ci politique bi nag, ci loolu lañ bëgg a dugg ak moom, ndax daa gis ne aw yoon la woo xam ne boo ca jaaree mën ngaa suur say tànk diree ko jëm ci gaay, comme niñ koy waxee, wala dafa bëgg a samp boppam. Ndax gaa ñi ko am leen ceeg ñoom ay kóllëre, mën naa am di nga fi yàgg lool ak sa teraanga. Boo àndul ak nguur, ñaari dañ ñaan dañ lay xeex. Lu ko dugal ci lii, ci politique beeg def yëf daal, loolu lañ bëgg a xam.
Waaw, sëñ Xaadim, daanaka laaj bi change bi laaj na ku ñu déggandoo ko. Lu si dugal si mbirum politique laa lay wax direct.
Waaw, xam nga politique, maanaam Sénégal boo fi nekkee di wax ci luy doxal réew mi, ñu ne da ngay politique. Waaye politique moom ñaar a koy def. Un homme d'état et un homme politique. Homme d'état mooy ki nga xam ne intérêt yi réew mi yëpp moo ko yitteel. Homme politique mooy ki nga xam ne intérêt yi boppam moo ko intéressé. Man su ma demee bay dugg ci mbirum politique di ci wax, du ngir sama intérêt yi bopp. Xam nga lu tax? Man état mënumaa fay. Dégg nga sëñ son yi?
Waaw.
État mënumaa fay. Xam nga tax état mënumaa fay? Tey boo seetee li nga doon wax léegi wàllum taxañ.
Waaw.
Ci 4 at yi, li ma fi réalisé am ko fi, ak li ma fi def lépp, état mënuma koo jox. Wala bu jàllee dinañ ma audit comme ni ñu def gaa yi. Kon xam nga kon xaalis dugaluma ci.
Ok.
Ndax boo seetee li ma fi réalisé ak li ma fi am ak li ma fi def ci 4 ans yi, su ma xarit ak moom dañ naan moom nekk sama man, état mënu ma fay salaire.
Boo xaritoo woon ak Macky de moom moo nekk
Yow?
Déedéet, li may am, état mënu maa fay salaire. 21 personnes ñooy xëy sama kër. Ñoo personnel, sama personnel 21 personnes a fa nekk.
Ok.
Ñëpp ci man la ñuy xëy.
Léegi nga baal ma sëñ Xaadim, léegi pour sa sécurité bi. Wax waa ji mu tëj bunt bi. Léegi dañuy liggéey, chef.
Na dem si suuf.
Man nga ko wax ne ko mu kii, voilà, mën nga fermer porte bi, sinon Day indi écho ci affaire bi.
Fermer porte.
Wax ko mu tëj bunt bi, ne ko gaa yi wàcc nañ. Mu bàyyi wàlla xel kii bi. Voilà, parce que wax jaa ngi ñëw fii. Nee ko mu dem. Voilà, kon tey ñu ngi dalal sëñ Xaadim. Yaa ngi woon rek ci maanaam Macky Sall wala ku mel ni moom wala état mënu la may.
L'école mënumaa may li may am.
Loo amul, waaw.
Kon politique, xaalis dugaluma ci. Aw tur dugaluma ci. Xam nga lu tax tur dugaluma ci? Milieu bi ma nekk, ci nga ma xamee.
Waaw.
Ci la ma keneen xamee. Te ci biir réew mi ak bitim réew, amul ci fenn fooy taxaw tey taxaw ni sëñ Xaadim Ngom borom jaaro bi te newuñ la xam naa ko. Partout dans le monde nag.
Te état siiwalu la.
Déedéet, état siiwalu ma, dégg nga, état mayuma xaalis.
Ah, loolu est-ce que audit yi koy ñoo koy wane? Gars yi ñu ngi bëgg audit de.
Ah waaw, man de boo auditoon ba suba it doo gis si man lenn lu.
À tout moment ab politicien mën naa wax daal ni sama xaalis ci kii laa koy.
Non, man duma jaxasoo ma ak ñoom sax.
Ah.
Déedéet, jaxasoo ma ak ñoom. Ci télé laay wax.
Waaw.
Ba pare it li ma dugal ci politique yi mooy dama xam problème yi Sénégal nekk. Te Yàlla, jaamu Yàlla gi gën a gaaw mooy jaamu Yàlla ci biir jaami Yàlla yi. Nit ki boo ko fonkalee alalam mu fonk la.
Dëgg la.
Soo doon tukki tey, bàyyi sam xar ci kër gi dem, am ko des ci kër gi di toppatoo xar mi ba xar mi rafet lool, macha Allah. Yëg boppam di waddi waddi, boo ñibbisee kooku doon toppatoo xar mi mënoo koo yemal ak koo xam ne da doon lekk di bàyyi xar mi. Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla noonu la mel ak askan wii.
Dëgg la.
Gis nga ki mu jox tey pouvoir, kaddu, jox la dooley poos, jox la xam-xam, jox la am xel, yow sa àjjana ubbeeku na.
Waaw, dëgg la.
Li ci des mooy dugal caabi bi tijji. Mooy lan? Xel mi, xam-xam bi, dooley poos ji, dégg nga, ak làmmiñ wi, bu ko jël ko comme arme di ko gérer ak askan wi.
Ok.
Mais jël ko di ko jaamoo Yàlla. Man loolu moo waral sama làmmiñ wi ma ciy wax lu tax askan wi di am jàmm. Sama dooley poos ji ma ciy génnee di dimbali askan wi.
Waaw.
Sama xel mii di xalaat, su ma xalaatee automatiquement damay génn wax, kenn mënu maa tee wax.
Waaw, mais ab taalibe mais ab taalibe ñaare su daan wax ci daara ji, mbokk yi ko njëkk ni ko génnal ci ñii te liggéey sab liggéey.
Xam-xam bi it
Est-ce que loolu arrivé wu la ñu naan la génnal ci politique beeg génnal ci réew mi te yem ci sab liggéey?
Waaw, loolu départ bi doon nañu ko wax. Mais xam nga nit ñi boo ne bëreet di dem te xamuñu fi nga jëm, dañuy daw di la kar. Mais yow mi am fulla ak fayda ak dignité ci sa bopp, yow yaay xool xam ne man fee laa jëm, te fi ma jëm lu dul ngërëmal Yàlla soxaluma, nga daw wuti loolu. Man bi ma jógee Départ di dem dugg ci mbirum politique di ci wax, ngërëmal suñu borom laa gis ci biir.
Kese.
Li ci dugal le président Ousmane Sonko, man moo ma ci dugal. Mooy damaa xam askan wi, ndax bul fàtte ne gis nga Assemblée nationale bii ñu tas. Damay wax ne maanaam balaa ñoo yegg ci élection, askan wi nit ñi war nañoo waxtaan ak ñoom, ñu wax leen lan mooy Assemblée nationale, ak lan mooy njariñ li, ak lan la mën a apporter askan wi, ak lan la mën a def ci réew mi.
Loolu dinañ ci ñëw sax, sujet boobu dinañ ci ñëw.
Dinañ ci ñëw.
Waaw.
Dégg nga wax ji bu baax.
Waaw.
Léegi su ko defee, man bi ma ciy dugg, gis naa coono yi nit ñi nekkee ak jafe-jafe yi, te xam naa li leen ko teg.
Xam nga
Ndax xam naa ko, parce que xam nga lu tax ñun problème mu àdduna bi suñu bopp yi lay dajee.
Ah, ku ne ngeen di gis.
Lay la problème mu àdduna bi laa la wax de. Ñii ku bëgg a luubal, ku bëgg a jubal, ku bëgg a tukki, ku bëgg a toog, ku jub, ku dëng, ku feebar, ku wër, ñëpp ci suñu bopp yi lay daje.
Da ngeen di xam kon àdduna bi.
Waaw, parce que yow yenn saa yi nga luubal àll jàmbur, daw ñëw ci sëriñ bi.
Ñu nu may def ba mucc.
Ba mucc. Yenn saa yi nga bëgg a yéeg ci kaw.
Ne du may def.
Nan laay def? Yenn saa yi nga bëgg a siiw, ci ñun lañ jëm. Sama sëy daa am problème, ci ñun la jëm. Damaa feebar, ci ñun lañ jëm. Ñoo tax ñun problème mu àdduna bi yëpp suñu bopp yi la daje. Te ci audit la ñuy dox. Ñun ñoo raw commandant de la gendarmerie. Saa yoo xëyee ci audit ngay dox, teg 16, mu teg 16, muy wax ngay déglu, muy wax ngay déglu. Soo paree apporter solution. Bu laajee nga conseiller ko, nga conseiller ko. Man damay jël nit audience rien que pour conseiller ko comme chef de quartier.
Ah ouais.
Problème day am ci kër, ma jox leen audience, ñu ñëw sama kër, ñu toog, ma réglé leen ba ñu joxante loxo, ma bàyyi leen ñibbi.
D'accord. Léegi li nga commencé wax ci politique, di jubbanti ak a jooyante ak a def yëf, di joxe sa xalaat. Lan la la apporter? Ndax am nga ci ay rencontre ak ay nit yu nguur, wala mosoo ci jaxasoo ak ay nit ci wàllu politique, wa pas ñaan, mais ci politique, est-ce que yaa ngi ci commencé am ay kii?
Waaw, dinañuy déggante nag di waxtaan, ndax yenn saa yi ma waxal lu leen amal importance, ndax man faruma fenn.
Yow?
Man.
Ah, yow ñu ne patriote nga ci gaa yi nga fa.
Patriote laa. Xam nga lu tax ma nekk patriote?
Waaw.
Damaa gis ci ñoom dëgg. Bis bu ma demoon ba gisatuma woon ci ñoom dëgg, di nga jàpp ne ku du Sëñ Xaadim mi ma xamoon. Waaw, man askan wi moo ma yitteel, nañu am jàmm. Te loolu la ñu Pastef woon. Ku mel ni président Ousmane Sonko daf ñoo woon ne askan wee ma ñor, président Diomaye daf ñoo woon ne askan wee ma ñor. Loolu moo ma bàyyi ci seen biir. Su ma demoon ba gis ne tey lañ ma waxoon gisatuma ko ci ñoom, maay njëkk a génn sànni xeer. Maay raw Baye Assane mii. Waaw, maay njëkk a génn sànni xeer, parce que man fu ma nekk dëgg moo ma fa bàyyi.
Kon saay sànnikatu xeer bu mag.
Sànnikatu xeer, àdduna gépp xam nañ day sànni xeer. Moom mooy fekk lu ñu raxas ba mu set wecc.
Waaw.
Mu suuti su problème moo ko neex daal, dafa bari problème.
Ah, ñu raxas ba mu set.
Mu jël suuf suy ko ca, Takkal ko ci, ñu ne yoo Baye Assane def na nangam, Baye Assane def na nangam, mu taxaw leen bu leen dóor.
Waaw.
Gars yi ne ko lu tax? Mu ne suuf si boo déggee ma suy ko ci.
Damaa bëgg buñ koy raxas bu gën a set.
Damaa bëgg buñ koy raxas, parce que waa ji bi mu ko raxasee waru koon a raxasee madaar, omo la ci waroon def. Te madaar bi bu ko ci defee boo fompee yëf yi day weex.
Assane, nitu daara yi jàpp nañ la de.
Maanaam dina ko argumenté ba nga xam ne yow.
Ba nga ni kon suuf si mënu ci war a ñàkk.
Ba pare Baye Assane dafa am beneen geneen caay-caay gu nekk ci Baye Assane. Baye Assane ay jàpp kilifa gu ñëw ne nengel ca kaw, mu rabeese la rabeese rabeese ba yow booy ñibbi da nga yaakaar ne sax dañ laa sotti ndox mu sedd.
Daa nga dëgg de.
Xam naa ne xam naa fi may mujjee ak moom.
Nee na nga bàyyi, nee na baax na, nee na baax na, anataan naa ko les kon lii rek ab jéego bu njëkk la ci moom.
Jéego bu njëkk la. Dugal na ma ko léegi, dugal naa deuxième ko.
Waaw, kon fay nga.
Waaw, fayu naa.
Waaw, kon rencontré nga ay nit. Ci wax ji ngay wax sa xalaat.
Waaw.
Wax ni nga ko yëgee en tant que citoyen.
Waaw, rencontré.
Waaye séntuwoo ci ay poste sax, séntuwoo
Déedéet, déedéet, séentuwuma ci lu ma ci am, parce que nee naa la.
Waaw, wax nga ko léegi.
Luñ ma ci mën a jox amul, lu ma amul. Man lenn lu ma politicien wala tey président mën a jox loo xam ne fekk ko ci man amul. Xaalis pour faj soxla la. Yàlla ak ma ciy dimbali. Bu dee soxna am naa ko, bu dee wër am naa ko, bu dee woto yor naa ko, bu dee kër am naa ko.
Waaw, kooku moom.
Kon lan la ma et bu dem njàng xam-xam, maa ngi ciy sant Yàlla ba fii maa ngi jàng. Lan la ma état mën a defal tey jii lu ma amul ba tax may topp ci kaw état di ñàkkal sama bopp fayda?
D'accord.
Ba cër bi sama borom def ci man ak fi ma jaar ba egsi fii ak li ma ko li ma may li ma doon tey, xam naa ko. Lay tax tey jii martaba boobu sëriñ bi def ci man, may jaxasoo koo xam ne mën na koo dindi amul. Mais objectif bi ne ci sama xol bi, Yàlla suñu borom xam na ko. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne it ci moom laa jaare lii ba am ko ci digganteem ak boromam, moom xam na ko. Moo tax saay su ci nekk su ma ci waxee dinañ ma déglu.
Macha Allah.
Su ma ci jëfee it na ma ci fekk.
Bu dee amoo relance bi nga dugg kon ci assemblée.
Waaw, foofu kay baax na.
Nooy na, da ngay bañ mu delluwaat fa mu ne woon.
Waaw.